Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat si yonente bi, di sant suñu waajur, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Man maay Papa Ñaawut Njaay. Ñu bëri gën maa xamee si ñii di ma ooyee Zimay, ñii Ñaawut, ñii Njaay Gambia, waaw. Waaw, ñaw dafa nekk loo xam ne moom si ñun la nekk. Waaw, comme man dama juddu fekk ko fi, juddu si koñ boo xam ne nii, yaroo si koñ boo xam ne nii, comme ay atelier dañ fa bëri. Mu nekk loo xam ne nii comme dama ko yàgg a naw depuis bu ma nekk xale. Te dama nekkoon koo xam ne depuis jamono yi ma dem school sax, wàllum ñaw yi nii ak ay sanse yi nii, comme lu ma bëggoon la daal. So xam nga, bu ma demee ba di mag, ma gis ne yoon la. Maa ngi doon dem school, jeex, dem naa ba graduate grade 12, dugga university ba def naa, jeexal naa first year yëpp, waaye ma jàpp ne ba léegi comme mun naa dugga si métier bi daal, xam nga, yëpp benn la. So ma try dugga si métier ñaw bi. Bu ma si duggee nag, Yàlla, xam nga, mu tàccul ma si, ñu sante ko Yàlla bu baax tamit. Mu nekk loo xam ne, waaw, bu ma si duggee yàggut, waaye nit yi teel nañ ma see ràññee daal, ba xam nga, ñu ngi see def ay jaloore yu ndaw a ndaw si diggante bi. Waaw, man comme benn xale laa bu nekk fii si Sukuta Sanchaba. Gars yi gënoon maa xamee si biir Serekunda ak surrounding bi, biir Dipakunda foofu. Am fii benn atelier si benn pukus bu ndaw nii rek, di dóor waar ak suma gaay, di, xam nga, nekkal fii pour créer góor yi ak jigéen yi ak xale yi ay ñaw yu rafet daal. Non, fii ñun moom suñ biggest problème moom, suñ biggest jafe-jafe si wàllum ñaw bi daal mooy comme electricity moom. Courant moom bokk na si loo xam ne nii bokk na si lu ñu dee gën a sonal bu baax a baax a baax a baax. Waaye su passé loolu noonu tamit am nañ yeneen ay problème diggante bu ñoo door ak léegi. Xam nga, ñaw moom dafa nekk métier boo xam ne mooy loolu, ni ko dëkk bi dee waxee, ñawkat yi jubuñ, ñawkat yi lii dugg na fii, génn na fële, diggante ak client yi. Waaye loolu it ñun nañ si dee try suñ almost best ba nga xam ne duñ dee mun a am delay suñ diggante ak customer yi wala disappointment. Waaye loolu bokk na si comme problème yu gën a mag. Dëgg yaa gis koo xam ne dafa ñëw ba ëllëg, nu ne ëllëg àjjuma la, ëllëg la soxla yére bi, ñëw jox la ko. Si diggante bi nga ñëw pour lifin, nga am ay gàllankoor wala ay jafe-jafe si diggante bi, affaire si ñàkk a mun a pare, mu ñëw du ko mun a understand. Fekk yow deep down yow xam nga nu mu fa demee, waaye xam nga customer rek su la joxee xaalisam wala mu fay la, daf day jàpp ne am na all right pour mu dégg la. Loolu mooy dégg nag, waaye yeneen, xam nga, am na ay jafe-jafe yu si dee mun a nekk yoo xam ne nii ñoom duñ ko dee mun a understand, si ñun la dee nekk. Waaye loolu yëpp ñu ngi see sant Yàlla bu baax, te ñu ngi see gën a góorgóorlu ba nga xam ne nu ñoo magee nii daal, yooyu yu bëri ñu ngi ko jéem a génnee si diggante bi, nga xam ne dinañ di am 100% customer satisfaction daal, incha Allah. Waaw, bu ñoo start moom, bu ma start, maa ngi remember boobu maa ngi nekkoon Serekunda, biir Dipakunda foofu. Benn nit rek laa employé woon, but with time after génnoon naa foofu, ñëw si kaw tali bi Latrikunda. Boobu tam amoon na ay four to five employees. Ba Yàlla nu moo gën a xew ubbee xewal, léegi maa ngi fii si Sukuta, am na about six employees yoo xam ne nii ñu ngi fii, ñoo xam ne man ak gars yi ñooy liggéey, te about three of them Gambians lañ. So ñu ngi see sant Yàlla bu baax. Waaw, man moom naka jekka moom ñëpp suma client lañ moom, muy mag, muy xale, muy góor ak jigéen. Waaye si lu ma gën a li si yuñ gën a concentré wala si mooy si wàllum yére góor ak yére góor moom bokk na si loo xam ne nii comme fonka nañ ko bu baax. Ndeg soo gisee ma gën koo fonka, dafa nekk loo xam ne si suma boppa laa ko dee seetee. Waaw, comme man dama dee toog lu ñëw suma xel pour ma defal ko suma boppa rek, su ma ko solee dinaa jàpp ne dinaa am ñeneen si biti ñoo xam ne nii dinañ ko bugga wala na leen jàppa. Man dama feel ne comme moo tax every week or every Friday nit yi dañ dee gis ma fula sol ay xaftaan yu ees, wala fekk du comme business wise daf dee nekk loo xam ne man su ma solee xaftaan aw ma si benn, ñaar wala ñetti customer rek, dama jàpp ne yére boobu dafa feel. Waaw, comme man lu ma sore at least every week or every week war naa am i four to five nit yoo xam ne ni dinañ bugg a exact the same thing or anything similar to that. Noonu laa lifinee daal. Moo tax si yére góor laa gën a Concentrate. Waaye tamit bàyyuñ yëpp nag, ñu ngi si yëre jigéen ñi, ñu ngi si yëre xale yi ak mag yi. Ndik tamit xam nga jigéen ñi si lañ bokk. Atelier moom soo doon ñaw yëre jigéen moom, jigéen yaay dem xew, jigéen yaay dem nata, ñooy dem tuur, ñooy dem sabar, ñooy def gaamo yeeg difin yeeg yëpp. Te ñoom ñoo nekk ñoo xam ne dañoo solo every week. Góor yi moom léegi la rek, xam nga léegi moom every Friday su ñoo dem liggéey wala weekday sax, gis nañ ne ñëpp a ngay sol, jéem a mun a sol xaftaan or anything luy similar to it pour dem liggéey. Ba pare léegi ñu ngi see créer ñaw yoo xam ne nii di nga ko mun a sol pour demee ko anywhere, muy di office yi, muy di dem liggéey o dem si lu munti nekk rek. Ba pare dina mun a dem ak fii suñu weather bi nga xam ne dëkk bi ñun ñëpp xam nañ ne daf dee tàng trop, waaye dañ dee jéem a mun a créer loo xam ne nii dina dem ak loo comme fii weather bi nu mu dee demee. Waaw, xam nga métier moom dafa yaatu te ñëpp xëj nañ si. Ba pare ñaw nekk na métier boo xam ne suñ ko seetee léegi si dëkk bi, droit boo toon di nga gis ñaar ba ñetta ba ñeneenti atelier. Nekk na métier boo xam ne dafa dox parce que fii ñun suñ ko bàyyee xel, suñ jigéen yeeg suñ mère, suñ paa yi ak yëpp, duñ sol leneen loo xam ne ni nekkut yére boo xam ne dañ ko ñaw. Xëj na ñun xale yi sax ñooy jéem a mu yeneen sol européen ak yeneen, waaye dafa nekk métier boo xam ne dox na trop ak benn mboolem beneen métier sax, waaye yëpp dox nañ. Waaye ñaw nekk na loo xam ne képp ku si bugg a dugga, soo si concentré, jox ko axam, dina nekk loo xam ne di nga si raw, incha Allah. Te youth si moom ñu nañ bàyyi toog bi, xam nga, nañ bàyyi toog bi, yaakaaree ko si dem out wala dem Europe wala leneen feneen ak feneen yëpp. Nañ xam ne fii mun nañ ko fee meeg te xam nga Yàlla moom fépp la nekk. Waaw, Yàlla fépp la nekk. Foo munti nekk si biir dëkk bi moom, Yàlla looy ñaan Yàlla mooy si looy munti dugga sa wërsëg na si nekk, ba pare na nekk li gën si yow. Parce que xam nga, nga dugga si loo xam ne tamit gënut si yow, wala mu nekk loo nga dugga si loo xam ne yow da nga si pare pour caaxaan, gëmuloo ko, xam naa ne doo si réussir, doo si dem daal. Waaye su nekkee loo xam ne 100% yow gëm nga ne you can do it, di nga ko def. Soo si duggee, Yàlla na la si may ndam su neexee Yàlla. Waaw, fii moom ñun ñu ngi Sukuta Sancaba, mun nañ ne Sancaba Suley Jóob, ñii ne Sukuta, waaye comme foo pour nga am easy access pour ñëw fii, soo ñëwee ba Sukuta Lambaya Johnson rek, di nga gis tab billboard bi ne just opposite Lambaya Johnson. Soo duggee rek, atelier bi ngay jàkkaarlool si biir koñ bi straight. Waaw, fii man maa ngi amee suma ñaari number yu ma use, mooy Africell bi 7509077. Boobu moom ku ma bugg a call direct wala pour mu gën a yomb pour nga am ma daal si boobu nga boobu, soo ma callee si number boobu di nga ma am. Waaye su ma buggee am WhatsApp tamit or any other lifin, di nga ma mun a call suma Qcell bi mooy 377 2777, 377 2777. Boobu tam di nga ma, soo demee suma social media page yi yëpp, boobu nga dee, boobu moo fa nekk. Soo ma sendee message rek di nga ma am, o mun nga ma am on Facebook, Instagram ak Twitter. Boobu yëpp soo lifinee Ñaawut Creation o Pa Ñaawut rek di nga ma gis, incha Allah.